Genre fii longue détention yi nga xam ne détenus yu bëri dañ koy subir te au bout du fil ñoom liñ leen jàppee am na loo xam ne laale wuñ ci. Léegi suñu génnee réinsertion sociale bi nga xam ne tout le temps dañ koy prôné di ko wax, est-ce que loolu tamit nekk na loo xam ne warul am suivi pour que détenu bi mën a am benn ressort ci loolu?
Réinsertion sociale sax dafa baat bi dañ koy jëfandikoo rek. Mais daa amul. Réinsertion sociale mu ngi jëkkee ci ñu dugal la kaso ci tooñ. Nga génn ñu dàmp la. Ku ñu dàmp fii na ko wax. Mu ngi jëkke ci ñu tabax ab néeg ni ñi nga xam ni dañu nekk en privation de liberté. Néeg bii ñu tabax nii 10 ci ñoom ñoo fi war a tëdd, ñu dugal fa 40 nit. Loolu nekkatul prison. Loolu laneen la. Loolu laneen la. Mami, Sénégal anam gi ñuy dugale nit kaso, Sénégal dong la am. 10 at yu mujj yi, anam gi ñuy dugale nit kaso, yi ñuy dugale nit kaso ci 10 at yu mujj yi dong la am. Et pourtant bépp xeetu opposition boo mus a xalaat ci Sénégal dafa mus a am Sénégal. Mais ñun jamono dañoo raw, maanaam jamono yi nga xam ne boo musaan wax ay terrorisme, boo musaan wax ay gangster, boo musaan wax ay cocktail molotov, nit ñi tiit di tëb di dal. Du jamono jooju, jamono yi dañ ko jamono bi ko àdduna yi wax dafa dem ba jeex ba ñu paase ko. Sénégal soog ci toll. Yàgg na, yàgg na. Lii ñuy woowee cocktail molotov, laajal ñi am sama âge fekke woon grève temps Abdou Diouf 87 88, année blanche ba. Man cocktail lii ñuy wax cocktail molotov, Mbuur laa ko jëkk a gisee, école CS3.
Mbuur.
Waaw, xale yi bu ñu musaan grève àndandoo ak lycée Demba Diop dox wuti ville pour génn ji ñu nekk CS2, dañu daan jël butéel bi ñuy wax walaatu pétrole wala butéelu Coca Cola def ci cox, génn ci benn mèche, takk ci fil de fer, taal ko, yëngal ko ba essence bi jàpp cox bi ci biir, ñu sànni ko. Compte bi muy def ak ngelaw li mooy tax muy exploser ci kaw. Ñu ko doon sànni police yi. Li ma la wax 88 laa la wax, man laa ko gis Sénégal.
Du lu bees.
Du lu bees.
Mooy li ñuy wax cocktail molotov nii.
Ok.
Yéeme na.
Li ñuy wax terrorisme, kañ la baat bi juddu ak kañ la woon attentat? Xam naa ni xalifa boobu boo juddoo xale nga di 2000 2001.
2001.
Wala très centre.
Waaw, 2001.
Temps yi la woon ay temps wu attentat. Waaw, ba mu xewee ñun ñuy soog a wax attentat.
Yéeme na.
Temps yooyu dañu doon seet ci wàllu ngëm-ngëm, bu ñuy wax ay attentat, ay terrorisme, ci wàllu ci question de foi la woon, ngëm-ngëm ci wàllu diine wala ngëm-ngëm ci wàllu idéologie. Comme tey li xew ni ñu ko changé diggante Russie ànd ak Corée du Nord ànd ak Chine, am yeneen i ngëm-ngëm. Bu dee ci côté koom-koom, Turquie def benn développement bu gaaw, Malaisie côté construction def ci développement bu gaaw, Indonésie côté aviation ak Dubaï. Nit ñi xool faneen côté hôtel ak ya nangam ak nangam, Arabie Saoudite am yeneen i vision, ubbiwaat ay buntam hôtel ak cinéma et cetera. Foofu lañ tolloon. Après na ci conflit d'intérêt yi amoon, comme xeex bu am Cisjordanie wala bande de Gaza, nga gis Iran dugal ci loxoom, Hezbollah dugal ci loxoom ci biir Liban. Appréciation yi wuutee, Qatar sànni leen loo xam ne leen man damay participer, du ma seetaan nit ñi dee. Ci yu mel noonu lañ doon génnee ay wuute ci wàllu politique ni kii terroriste la. Terroriste mooy koo xam dafa féttéerlu di def yëfu ragal. Parce que Ben Laden États-Unis lañ ko formé, donc du woon ennemi Arabie Saoudite, du woon ennemi Amérique. Ñu dem ba gis nga fi mu mujj baatu terrorisme dema dema dem ba finalement bi mu demee ba mu xewi ba kenn tuddatu ko. Ñun lañu soog indi baatu terrorisme. Bi ñu demee ba réew yi manifestants yi di taxaw nii, policiers yi di taxaw nii, ñuy ba ma xënte di ba ma xënte ba ma xënte ba ma xënte ba ma xënte ba ñu sonn, après ñu tàqale ko ci jàmm, ku nekk ñibbi. Bi ci àdduna bi tolloo, ñun la ñu soog a commencé ut ñoo xam ni boo nee tëll ñu gazé la. Bi ñu demee bay trouver solution ci ni affaire bi du dugal kaso. Affaire bi fexee convaincre nit ki la. Xool bu ñàkkee nga jox ko liggéey, bu xiifee nga jox ko lekk. Ba wuuteeg moom xalaat nga accepté ko, ñuy wax développement d'esprit. Jamono jooju moom la ñun lañu soog a toll ci bu ma wuuteeg yow xalaat Xawma lu du damm la mbaa ma sacré la mbaa ma dugal la kaso. C'est-à-dire ñun dañu tardé tardé ba nga xamante ne bii àdduna genn bi sax seenuñu ko ñun.
Yéeme na.
Fii daal la ñu nekk. Di bàkk di tagg, man maay sa géwal mami, li la neex lay wax.
La neexul kenn.
Moussa Thiam mii daa wax ci affaire maire yi te tuddul benn maire. Géwalu benn maire woo ko di ko menacé ko saaga.
Yéeme.
Man ko jox ko sama numéro mu saaga ma. Moussa joxal géwal boobu, géwalu maire boobu, jox ko sama numéro mu saaga ma. Maire ba ci boppam laay ko saaga ko man. Yàlla bi itam xam na ko. Man bu ma géwalu maire saaga, maire ba laay woo saaga ko. Abdoulaye Wade dañu ko jàngal, bu la xale tooñee da nga koy jëlu, du ma bàyyi ba. Pour wax la ni Sénégal fi ñu toll ni ñu tardé. Mënut a ànd ak politique bu baax bu ñuy wax réinsertion sociale. Fii ñi soxlawul réinsertion sax social ñu.
Oh.
Xam dañuy dugg kaso génn, soxla ñu taxawu la moralement, psychologiquement, financièrement pour nga génn ci trou bi nga nekk. Fii nag yow duggoo kaso, da nga naan cocc, am sa njàng, am sa doole, am sa xëy ak sa wàcc. Nekk victime société bi. Mooy comme édito bi li ma expliqué ci gardien boobu noonu. Xoolal kooku victime la.
Wallaahi.
Ci fi muy liggéeyee. Victime la ci ñàkk assisté yaayam. Victime la ci ab jabaram bi abandonné. Victime la ci kenn indemnisé wu ko. Et c'est une histoire réelle. Histoire réelle la. Ki ma ko nettali, ki ko dund moo ma fekk Zik FM nettali ma histoire am comme noonu. Dama toog sama xel demaat ci ma relaté waat ko, ma ne est-ce que kii situation changé na daaw ba léegi wala déet? Je ne pense pas. Exactement. Noonu la Sénégal yi, noonu la Sénégalais yi di dund. Baye Moussa, tey boo defoon benn émission boo xam ne nga koy tuddee les victimes de l'alternance, les victimes de l'alternance, nit ñi dégg loolu noonu, nga permettre leen ñu woote wala nga permettre leen ñu signer pétition benn, da ngay tiit. Créer benn pétition tudde ko les victimes de l'alternance, nga xool.
Incha Allah.
Da ngay sax yéemu ci Yàlla. Loolu moo tax mami affaire bi Sénégal tolluñu ci ay réinsertion sociale. Loolu daf ñoo raw bu yàgg.
Séeruñu ko sax.
Malheureusement.
Yéeme na.
El Hadj, yaa ngi wax léegi ba ci contenu bi nga xam ne mooy édito Babacar Fall. Ci biir contenu bi boros nga ko léegi, muy jël lu bari di ko tuddee, di ko tuddee, di ko tuddee, di ko tuddee ki nga xam ne tey moo fi nekk. Tey administration bi nga xam ni mooy gérer yenn yi, ban taxawaay la war a taxaw ci jamono boo xam ni benn maire bu ñuy wax Ousmane Sonko doon maire ville bu Ziguinchor jël na am mbedd tuddee ko, automatiquement administration taxaw ni du am ba soppiwaat ko, li ñuy tuddee nii ay avenue, ay avenue, ay avenue, ay hôpital? Administration bi ban taxawaay la war a am, wala maire du maire, wala autorité du autorité?
Ku ko bañ itam ëllëg di nga ko signé. Démb wax naa la fii nii la li tax ñu bañ a dugg, li tax politique yi war ñu leen a permettre ñuy féewale justice ak administration ba ñu mel ni ñoom ñaar ñu bokkul lañu, te ñoom ñaar mënuñoo manqué ci état. Loolu moo leen di dab dabaatal, parce que histoire daf leen di dabaat. Moo tax tey ci daf cee baax. Ñii fi nekk dañuy folleeku, un mois leen fi desee. Bu ñu folleekoo, bépp administrateur bu bañoon a signé tudd yu Ousmane Sonko di tudde ay mbedd ca Casamance, nit yu Sénégal ak ay doomi Sénégal di nga ko signé, ñu tudd ko force. Réew mii na ku nekk ak loo am am takk tel na ba tànk, nga xam ne li nga fi am moom la fi keneen am, li nga fi yelloo moom la fi keneen yelloo. Man sama kër, xam nga lan laa ko tuddee? KAB.
KAB.
Waaw, non, KBA du moins.
KB.
Waaw, mooy kër Baay Abu.
Ok.
Saa baay laa ko tuddee. Lu ci waay man?
Kenn.
Kenn.
Mbedd ma aw sama bunt kër yépp KBA laa ko tuddee. Su ma demee màkk ba ñibbi, samay valise KBA laa ciy def. Daara ji may tabax pour ay xale dafa jàngee, muy daara alxuraan, KBA laa fay def. Kër Baay Abu, lu ci nit man?
Dara.
Dara.
Tous. Moo tax ay mbedd yi ñuy tudde nga kenn fi tudde mbedd. Boo bañee ñu tuddee diw moom mbedd, diw moomu doomam tabax na lu ëpp doole mbedd, tudde nag ko. Gis nga dof bi nekk suñu gars yi, affaire politique yi. Jël ay étranger jox leen suñu ay mbedd dëkk. Wàllu politique tax nit ñëw di changer turu mbedd yooyu. Wàllu politique tax nga ni du fi am. Boo ko bañee signé tey, suba di nga ko signé. Parce que ki la ko tey signé la, ki tax signé woo ko tey Fi nekk ba faaw dafiy jógee. Te koo ni du ñu tuddee sa baay mbedd, mu tabax lu mu tuddee baayam. Te doo ci mën tus.
Dëgg.
Dëgg.
C'est la réalité.
Tus doo ko ci man. Gis nga mbeddi Casamance Ousmane Sonko bëgg a soppi, yàgg yàgg daañu ko soppi. Forcément la wax loolu.